Nekk en jeu. Yow laay waxal, yow ndawu Sénégal. Nun politique soxlawuñ ci dara. Yàlla mi ma tiim xam na ni soxlawuma dara ci politique, du alal, du daraja, du tur. Waaye dañoo gëm ni faw mu am génération boo xam ne da koy jaral lu bari, parce que réew bu baax ci àdduna dafa am génération bu sacrifié wu. Looloo tax ñu dugg ci politique, looloo tax ñu ciy daj lu ne, looloo tax ñu ciy dégg lu ne. Kon ngillewaay, yow mii ndaw, yow mii nekk diaspora, yow mii di cadre intellectuel privé comme public, yow mii di taximan, yow mii di commerçant, yow lay waxal, parce que ñoom seen stratégie yépp mooy fexe ba ëlëmal seen xalaat, naan leen bu ngeen fa demee, ku fa dee yaa perte. Lan moo tax ngeen dem di xeexal Ousmane Sonko ak yu mel noonu? Yàlla xam na ni xeexalu leen ma, seen bopp ngeen di xeexal. Ñoom dañoo bëgg a toog, ñoom ak seeni njaboot. Laaj leen ana seeni doom. Ñoom chaque jour ñu ne ana doomu Sonko, ana. Man samay doom a ngi fii ci kër gi. Bu ñu xëyee dañuy dem jàngi, lycée la ñuy jànge, nekkuñu sax école privée. Bu ñuy génn manifestation, ñoom du ñu xam ni génn nañ manifestation, ndax bu boobaa dañ koy booleeg seen nervi pour ñu faagagal leen, pour mun maa jot. Waaye ana doomu Macky Sall? Ana doomu ay ministre am? Ana doomu ña nga Dubaï, ña nga Canada, ña nga lépp ci xaalisu réew mi, milliards yi ñuy sàcc di leen jox, ñu jënd ay ngandim oto, nekk seen olala. Kon ñun ak ñoom bokkuñu. Ñun nag yéen a ñu tax a xeex. Kon xeex bi nañ ci ànd ak ngor ñun ñëpp, parce que nag am nañu occasion historique buñ ko bàyyi mu romb. Am nañu occasion historique delloo si suñu réew ci suñu loxo. Te bu ñu bàyyee 2024 bi romb, nañu xam ni pétrole ak gaz ak leneen ak leneen bu ñu ko tuddati, c'est fini. Kon ñu ngi leen di lancer message boobu: gën leen farlu, gën leen takk ndigg yi, ndax lii day door, tey la commencé, day door. Di leen wax tamit, wala di ko wax Macky Sall, gannaaw bi ma feddalee li ma wax ci tubaab ni moom reykatu nit la, rey na daaw 14 xale, tey yokk na ci yeneen ñett. Waaye li ma ko bëgg a wax, boo génnee ñi mu rey féetale fële, génne ñi mu gaañ féetale fële, am na ñu mu teg loxo, téye leen ci ay prison am, ay commissariat am. Tey bokk na ci ay kilifa ci suñu coalition. Déthié Fall mi nga xam ne mooy suñu mandataire, ñoo ngi ko jàppee buntu siège am. Buntu siège am a ngi fii VDN. Manifestation place de l'Obélisque ñu waxoon, mu génn siège am, ñu jàpp ko yóbbu. Boobu ba léegi ñu ngi koy wërle. Sànq lañ ñu wax ni ma nga fële section recherche. Nee nañu dañ ko notifier garde à vue pour xoqatal ko rek. Il faut ñu def tout ba téye ko ci week-end bi. Soxna Mame Diarra Fam, te ñaar ñooñu ñëpp ay député lañu, te kenn jàppu leen ci flagrant délit, parce que place de l'Obélisque lañ tere, jàppewuñ leen foofu. Tey ñu ngi leen teg loxo, yóbbu leen fu kenn xamul. Am ay militants yu bari yu ñu jàpp it, ku ci mel ni Amadou Ba, nga xam ne Sénégal yëpp xam nañ ko ci plateau yi, ak ñi mu àndaloon, ñoom Diawara. Sama waa garde rapprochée am na juróom benn yu ñu ci jàpp. Defuñu dara lu xëy jël seen oto, wàcc kër góor gi, di ñëw sama kër, ñu jàpp leen fii ci bopp koñ bi yóbbu. Boobu ba léegi ñu ngi central, avocat yi sax nanguwuñu ñu gis leen. Ak keneen ak keneen ku ñu jàpp ci jeunes yi. Fàtte naa Ahmed Aïdara, nga xam ne maire Géejawaay la, ña ngi ko jàppee Géejawaay. Géejawaay mi ngi à 15 kilomètres de la place de l'Obélisque. Boobu ba léegi ñu ngi ko téye commissariat Géejawaay. May wax Macky Sall nag que ñu ngi koy jox ak àpp pour ñi mu jàpp ñëpp mu wàcc leen, ñu dem seen kër, ndax bu àpp boobu weesoo, bu leen wàccul, dañ leen dem jëli. Loolu nag dama koy fàttali waxu démbam, ndax 2011 bi manifestation amee, ñu jàpp ñenn ñi, dafa génn taxaw ne Ablaye Wade, boo bàyyiwul ñi nga jàpp, ñun dinañ leen ñëw jël si.
Donte nag ñuy jàpp ñun ñëpp, danañ leen ñëw jël si ci commissariat yi. Ma fàttali ko wax jooju. Bu bàyyiwul ñi mu jàpp te jàpp leen ci dëgg, dinañ leen jël si. Kon lii lañu bëggoon waxtaan ak yéen gannaaw bu ñu ñaawloo doxalinu Macky Sall, massawu Sénégalais yi, ndax mérité wuñu woon président bu mel nii. Wallahi, Sénégal mérité wul woon ku mel ni Macky Sall, ndax fi ñu jaar ba alternance am 2012, ku ne woon Sénégalais yi 10 ans plus tard lu mel noonu wala lu ko raw la ñuy jokkonteel, kenn du ko gëm. Kon maa ngi massawu Sénégalais yi. Dañuy wax ni un peuple n'a que les dirigeants qu'il mérite, mais le peuple sénégalais ne mérite pas Macky Sall, ndax Sénégal musul wàcc niveau bi ci wax lu dul dëgg, ci jël alalu réew mi, ci sosalaate, ci wax wax ju ñaaw ak saaga ak fay ay saagakat ñuy wër di saaga suba ngoon jot. Ku ci saaga ba giif nga woo ko pale jox ko xaalis. Sénégal musul wàcc niveau bi, te loolu du aada Sénégal, du culture Sénégal. Kon massawu Sénégalais yi, ndax mérité wuñu Macky Sall, waaye woo leen ñu mobiliser wu, ndax ñoo moom Sénégal te ñoo koy defar. Kon ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di jaalewaat ñi nga xam ne tey tiis dal na seen kaw, muy lu yokk ci répertoire Macky Sall. Li fi xew nag xew na fu ne. Gis nañu ba siège u Pastef, nga xam ne seen yoon newu ci, gendarme yi dem ne dañuy dajji bunt bi. Lan lañ doon ut ci biir? Lu ne dégg nañ ko ci. Dañ faa bëgg a dugal drogue, dañ faa bëgg a dugal ay gànnaay, bu ñu paree ne Sonko ko fa dugal, MFDC nii, nangam nangam. Lañ la ñuy uti ci siège u Pastef? Siège dafay dox di dem manifester. Siège baa ngi VDN, dafa mun a dem place de l'Obélisque. Lépp gis nañ ko tey ci bésu tey bi. Waaye lii lépp nag, li muy firndeel, foofu laay daanele, mooy nguur gu jeex, nguur gu jeex gu nërmelu, ak président de la République boo xam ne ci tiitaange la dëkk, moo waral lii lépp. Kon soreetul, ñu ngi leen di soññaat di soññ suñu bopp, ñu ngi leen di soññaat di soññ suñu bopp, di ñaan borom bi mu jàppale ñu, parce que révolution bi ma doon wax dafa ñor ba noppi. Nañ ko yeggali te ñaan Yàlla mu yegg ci anam gu mu gën a seddee. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen souhaiter une bonne nuit. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuh.